Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la ump.
Te war na Seex Ibra Faal yaaram bi, sunu xol yi ak ruu yi nangul nu ko Faal. Ku wopp yaay faj, ku dee yaay ramu Seex Ibra Faal.
Tey Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom de.
Yaaram bi, sunu xol yi ak ruu yi nangul nu ko Faal.
Barke Borom Tuubaa.
Ku wopp yaay faj, ku dee yaay
Serigne Khadim Gueye jànkatu xasaayit.
Seex Ibra Faal.
Màggalu si Abdou Lahad Mbacké kër Cheikh Massamba Loum borom léppay baax.
Sunu xol yi
Serigne Khadim Gueye le roi des chanteurs, macha Allah.
Ku wopp yaay faj,
Tey Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom. Wallaay dëgg la.
Seex Ibra Faal yaaram bi, sunu xol yi ak ruu yi nangul nu ko Faal. Ku wopp yaay faj, ku dee yaay rammu, yaay rammu Seex Ibra Faal. Na leen liggéey di ko jox te toog fi moom jege ko ndax leenu bokku. Yaa di bu wur bi toog bu du sappi ku na gar doo gar ay tax yaa nu may may tax sëriñ fi Madina dino raamal te noppi daawaraamaani. Yaa fi lu man foore Kajoor ak Saalum.
Dëgg la.
Yaa fi jar fal xërëñ fa buur siini ña fi daa kaala woo ko woote wedam na ña fi daa waji faaki wirdi ngooni.
Dëgg la.
Naari gànnaar yëngal na njañ la ni maalum.
Dëgg la de, ñu mënul dem ay ba ñu bàyyi moom.
Ay dootunu beeni.
Daal yaay borom moom loolu la Yàlla dogal de.
Maqaamaat say jagle kenn mënu koo xam.
Déedéet.
Say karaamaat say jéego kenn du ko seeni.
Dëgg la de.
Say maqaamaat say jagle kenn mënu koo xam. Say karaamaat say jéego kenn du ko seeni. Say maqaamaat say jagle kenn mënu koo xam. Say maqaamaat say jagle kenn mënu koo xam. Say karaamaat say jéego kenn du ko seen.
Serigne Khadim Gueye jànkatu xasaayit. Yaay roi, le roi des chanteurs, kenn du yow. Nee naa la yaay roi. Serigne Khadim Gueye le roi des chanteurs. Kër Cheikh Massamba Loum borom léppay baax lay xewe. Màggal si Abdou Lahad Mbacké.